Nuyu nuyu bi gën a tedd, gën a sell, di la ziyaar te yëkkati it ci turu président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak délégation bi ma àndal di colonel Adama Gueye ak major Diakhaté. Nuyoo ak ziyaar di ko teg ci sa loxo, di sàkku ci yow it nga jottalil ñu ko suñu sëriñ, suñu kilifa, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko.
لو ولد دون سوقت الهند سرسارا حمدي وشكري لمن كل به سارا له رضا دون سوقت الهند سرسارا حمدي وشكري لمن كل به سارا له رضا دون سوقت الهند سرسارا لو سماء ورضواني بلا سخط مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل الأداء أرباب معلومات منها تهنى في عجم من سارا إلا الذين إلى صرصار قد خزدوا زيارة الفراق دارين أوسارا.
Nuyu nuyu bi gën a tedd, gën a sell, di la ziyaar te yëkkati it ci turu président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak délégation bi ma àndal di colonel Adama Gueye ak major Diakhaté. Nuyoo ak ziyaar di ko teg ci sa loxo, di sàkku ci yow it nga jottalil ñu ko suñu sëriñ, suñu kilifa, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko, te lépp lu mu sumbal Cheikh Ahmadou Bamba, sumbal ko islam, mu mottali ko ci jàmm ak fekkeek tal te ànd ko boolem taalibe yi. Di nuyoo it nuyu bu tedd te sell kilifa yi jóge ci moom, di leen ziyaar ngir li ñu mujjee gis jëmm jooju, muy Serigne Bassirou, Serigne Mountakha, ñu ngi leen nuyu. Di nuyu Serigne Bassirou bu Serigne Abdoul Hakim, di nuyu Maam Lam mu Serigne Moustapha, di nuyu Serigne Abdoul Aziz Mbacké, di nuyu it soxna yu tedd yi di njabootu Cheikhul Khadim, waaye di dugal ci nuyoo bi mbooleem bokki taalibe yu ñu fekk fii ak mbooleem sénégalais yi. Di nuyu bu baax it suñu mbokk yi nga xam ne fekk nañu leen ci dëkk bi, mu mën ci ràññee rek jeune cadre yi, waaye bu ma leen nuyoo mel ni nuyu naa mboolem mauritanien boo xam ni mi ngi ànd ak ñun lii, bokk ak ñun lii, di bokk ak ñun toggoo coono yi, te it di sàkkoo ànd ak ñun ci xéewal yi. Nuyoo boobu kon ci ñoom laa koy jaarale, nuyu mboolem kilifa yi Mauritanie yi nga xam ni ñoo ñuy dalal, ndax ci seen dëkk la ñu nekk, ñu yaatal ñu, di ñu faciliter beaucoup de choses, di ñu yombalal lu bari lu tax nit ñi man fee nekk te man fee nekk ci jàmm. Lii ñu boole fii tey, am na kenn ku may wax jataay bi yàgg na. Ma ni waa jataay bi yàgg na de, waaye xam naa ni ñi jël kàddu sànq, muy sëñ Xaadim wala soxna Marème wala ñeneen ak ñeneen, kàddu soññe yi ñu wax dafa waroon a jur ci ñun jataay bi bu doon dem ba fajar ñu mën koo muñ, boole ci di ko sant sax Yàlla nag. Ki liggéey ba tax ñu mën a tase fii tey, ba muy liggéey ku wéetoon la ci li mu doon def.
Condition yu metti la ko defee. Dama am 2016 voyage bu mu mës a def Gabon, ñu def fa 48 heures. May xool Gabon jamono boobu ni mu mel, condition yañ fa nekke, àll bi ni mu mel, tàngaay ba fa amoon, humidité ba fa amoon. Ma xalaat 7 at jëmm ju ñu bàyyi fii yow kese ca at yooyu nga man faa def la nga fa def. Sant Serigne Touba war nañu saa su ne ak fu ñu toll. Lii ñu bokk nii tey, nit moo jublu boroomam, fasoo dimbali jaam yi, sacrifier lépp, won kër, won ginnaaw ay njabootam. La mu doon wax: samay njaboot, samay kër tas nañ, samay njaboot séparé wu nañ. Façon liggéey ngir jaam yi jariñoo. Lii nga wax, soxna Mame Marème, kon ku liggéey ba tegal la añ, nga xam ne raxasu képp jëfandikoo moo ci topp. Waaye dëgg neex Yàlla, war ngaa mën a nag am teggiinu jëfandikoo ko ni mu ko bëgg. Li ñu sëriñ bi liggéeyal, ngalawaay nañu jéem a am teggiinu jëfandikoo ko ni ko sëriñ bi bëgg. Lépp Sëriñ Tuubaa defal nañu ko, daf noo lebal loo xam ni ñun amaguñu payam. Lii ñuy def, kër kër ci topp dem Sarsara, kër kër ci dem feneen, di ko jéem a fay ak dab ak payam la, te duñu ko mën illaa yow mi diin. Kon sant Sëriñ Tuubaa la lii ñuy def, te ci la ñu war a sax abada. Sëriñ bi, lii nga ne danoo wax sama bureau keroog ba ni la lu nit di tàmbali Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci moom, nu ko wóor ni tànki kanam rek la, ndax du yow, Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa du lii waaj a waxoon rek, du ñime borde mën a fay la, du liggéey loowul nag ku mu namuta fay. Kon Mbàkke, Yàlla na la sëriñ bi fay. 21e édition nga wax, am na léegi ku ni Yàlla na avion yi naaw. Ñaan gu nangu la de, avion yi incha Allah dina naaw, ñuy ñëw Sarsara. Nit ñi dinañ buub di màggal ci Sarsara, ndax mbiri Sëriñ Tuubaa moo toll noonu. Loolu nag li ma la waxoon, luy jëmmalit wàllu culture la ak diplomatie ci suñu diggante réew. Lu fi sëriñ bi def la, diggante Mauritanie ak Sénégal faw day gën a neex, faw day gën a baax. Lii ñu am partagé ko, gaz ak pétrole, njalbeen la, leneen a ngi ñëw.
Naam, ñu def ko ci seen disposition, mais condition yi dafa àndul ak ni murit di doxee. Ma mën jël rek benn exemple. Palais bi dañ lay jox ay code QR, wax la tant de personnes nga mën a accéder ci palais bi. Code QR bu la jox, su ñëwee ba dugg boobu pare na, maanaam kooku code boobu kenn mënu ci dugg. Ah, mu am ay mbokku taaliba yoo xam ne dañuy jóge ba Sénégal, ay kilifa, ñoom duñ ko gisee noonu. Su ñëwee ci bunt bi, fekk li ñu diglante ak ñoom mat na, kilifa yooyu duñu mën a am accès ci salle bi. Biñ ci waxtaanee ak sëñ bi ak jëwriñ yi, ñu am beneen option ci at mi, option boo xam ni dafa compatible ak ni murit di doxee. Ñu am benn salle bu ñuy wax Maison de la jeunesse, salle boo xam ni sooy xool amul différence ak palais, mais muy accès libre, maanaam ni sëñ bi bëgg mu doxee rek noonu la mbir mi di doxe. Amuñu benn condition bu ñuy teg. Ah, murit bu ñëw mën nga accéder ci salle bi heure bu la neexee nga génn, mën nañ fa def ay café, mën nañ fa def ay xéwal, te loolu mënul woon nekk ci palais du congrès bi. Loolu mooy coppiku bi nga xam ni am na ci at mi ci diggante palais du congrès ak Maison de la jeunesse. Maanaam ñuy fàttali rek information boobu, incha Allahu rabbi, cérémonie de clôture bi ñu ngi koy defee ci Maison de la jeunesse, te soriwul fii, ñu ngi nii rek jàkkaarloog ñun. Waaw, bu loolu weesoo, di ñaaxaat suñu mbokku taalibe yépp rek, incha Allahu rabbi, comme Yàlla def na, alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp agsi nañ ci jàmm. Départu Sarsara, matuwaay yi kilifa yi war a jël yëpp jël nañ ko, matuwaay yi kilifa yi war a jël yëpp jël nañ ko. Ñu war nag jëriñ ci jàppale, maanaam li nga xam ne mooy ndigal li daal, Mooy li nga xam ni moo tegu ci yoon wi rek, nañ ci tegu ñun ñëpp. Waaw, ku ci nekk daal nga faggu kayit bi nga xam ni moo lay accéder, nga mën def say ziyaare, jóge fii dem fi nga bëgg a dem, ñëwaat ci jàmm, ndax loolu daal mooy digal.
Bismillahi, barki borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi santaat borom Tuubaa bu wér, di ñaanal sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér gi wérle, waaye di ko ñaanal sëriñ Amdi Moustapha Fall, di ziar sëriñ Sidi Mbacké ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. Di yëkkati kàddu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem section yi nga xam ne ñoom lañ àndal, waaye tamit di yëkkati kàddu ci comité pilotage bi nga xam ne sëriñ Sidi dafa nos mbooloo mi di ab liggéey boo xamante ni lu toll ci 11 weer ñu ngi koy liggéey, muy mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te Seydina Aliou Ba nekk secrétaire général ma topp ci moom. Di ziar mbokk taalibe bi yëpp. Xam naa kàddu yi day gën a jëm ci ñu gën a bàyyiwaat xel ci lii nga xam ne si ni moom la ñuy def, muy màggal gi nga xam ne mooy màggalu Sarsara wala ziaru Sarsara, di barab boo xam ne kuréel yi fi nekk ñëpp di jëwriñ yi, kenn ku nekk sa mbooloo ñi nga àndal nga gën leen a soññaat, gën leen waxaat ci wàllu worma ji, ñu moytu soxna di yëkkati kàddu ak jàpp ne fu ñu daje rek kenn ku nekk da nga faa war a wane sa jikko. Sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké daa wax ne suñ jikko yi ak suñu xel yi nañ ko génne ci liggéey Cheikhul Khadim bi. Nit du jógee fu sori Sénégal ba egg si fii ba ci kii di ñuy laaj bu tedd ki Cheikhul Khadim, mag ñi bu daan dem ci Jolof di ko siyaare ji, dañ daan dagg, dañ daan fay juuti, fay juuti ngir mën a dem siyaare ji ko. Kon nañ xam ne nabaxtukum maanaa laa kaddin bara li xam nan ara ridan mu abada, foog ñu togg ki coono ngir ñu am ngërëm, ndax ngërëm lu sax li mu am ci ay coono yu tar la ko am. Ñu xam ne foofu rek, ndax mag ñi at lan daan dox ngir ñëw fii ci Sarsara fekk fi ku tedd ki. Ñenn yegsi na ba fi joxe seen addiya wàcc liggéey. Ñun benn fan la ñu def ci yoon bi. Kenn ku nekk mel na ne da ngaa def ci àll bi ay 10 at ak yu ko mat. Nan delluwaat suñu xel ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, xam ne fi ay coono dañoo ñëw ngir tarbiyu, dañoo ñëw ngir xam kan mooy Cheikhul Khadim, ndax barab bii ñu jëm amul garab, amul dëkk, amul ndox, amul courant. Mu def fi 4 at. Ñëw bi fi ñëw ngir xam kii mooy kan. Radal Yàlla lazi xat faata minal xuur wa misaal yi faata la wax, kun koy misaale amul ci kaw suuf. Kon nañ delluwaat xel yi, xam ne dañoo ñëw ci Sarsara ngir li sëñ si di wax démb, ngir màggal gi day doo ko tàmbali te am na ñuy ñëw, te ñooñu bu ñu ñëwee yoon wi ñu wane, ndax maam Cheikh Fall daa wax ne ah doom, koo gis yoon wi lay laaj waa ko woon yoon mu mer, koo gis yoon wi lay laaj waa ko woon yoon mu mer. Kon nañ gën a defaraat toogin wi, xam fi ñu jëm, ñu feesal ko dell ci jaamu Yàlla, feesal ko dell ci njàngum Alxuraan ak jàng xasida yi, waaye feesal ko dell ci teewlu, tàqale góor ñi ak jigéen ñi, ndax daayira Muxaddamatul Xidma loolu mooy liggéeyam ci Touba. Loolu la ñu sëñ Sidi Mbàkke woowee ci liggéey bii, te loolu mooy suñu mission fii. Kon ñu fexe ba soxna yi nañ dem ca soxna ya, góor Yàlla yi dem ci góor Yàlla yi, ñu teewluwaat bu baax a baax lan mooy ndiwal sëñ bi fii ci dëkk bii, xasida yi muy bind, ñu xam ne bu ñëwee fii, ndax Mauritanie ñoo dàq làkk arab ci adduna bi, ñu ne mbind mi muy bind bu ñëwee fii dana ko bàyyi, waaye bi mu ñëwee fii dégg ngeen li mu wax, ñi ko doon siyaar si di xool kii dem juróom-ñaari at, 11 novembre 1902 la ñu bis, 1903 mu ñëw fii def fi 4 at, ñu ne kii ñu indi fii mu ànd ak ay noonam juróom-ñaari at, mënuluñ ko dara, ñu indi ko fii, nan dem xooli ko. Waaye ñun fa toll lañ ci baat ba ñëw ci seen da leen di gën a aj, ñu yëkk seen addiya di ko jox. Moo tax ñu ne bëggul wurus, bëggul xaalis, waaye gileem ak sëfam la daan jox naari gànnaar yi. Kon ku tedd ki Seexul Xadiim dafay def loo xamante ni kon ñun murid dañoo war a wone lan mooy ku tedd gi, lan mooy Xaadim Rasul. Waaye nag lenn rek mooy def, ndax dafa am ñaari laaj yoo xam ne amul benn murid, benn bi murid yi mën nañ koo tontu, waaye am na boo xam ne benn murid mënu koo tontu. Murid bu ne loola borom Tuubaa defal, da nga wax fii ba suba li la borom Tuubaa defal, waaye loo defal borom Tuubaa nga taxaw. Lan lañ ko war a defal mooy fësal mbaaxam gi. Xoolal sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, sagal gi ñu sagal ci fit ak njàmbaar gi, nañ ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér wérle, ndax dafa yëkkati diine lislaam, taxawal diine lislaam, di ziare njabootu sëñ Basiru gi, di leen ziar ziar bu wér, di ñaan suñu borom yàggal leen fi. Sëñ Sidi Mbacke, ñu ngi ñaan suñu borom dëpp la kàttan gu ànd ak mën ko du ànd ak télé ba faw. Jërëjëfati borom Tuubaa, jaaraama maam Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax, di sëriñ Sidi Mbakke Ibnu Cheikh Mahamadul Mourtada, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñ borom mu kàttanal ko, dooleel ko ba liggéeyu maamam bii mu yóbbu ko fa nga xam ne fa la ko sëriñ bi bëgge. Kasaalika it noonu la ñu yëkkatee nuyoo bi ak ziar bi, di ko teg ci loxol mbooleem ahlu Mbàkke gi nga xam ne ñoo fi bokk teew, ak délégation bi nga xam ne ñoo jóge ci Cheikh Mamadou Muntaka, ak mbooleem taalibe yi nga xam ne rek lañu bokk àndal bàyyee ko fële ca Sénégal. Di sof ci kàddu rek ci kàddu yi Sëriñ Xaadim Taysir, ndax dafa am loo xam ne dañ koy tudd rek ci làmmiñ, di ko tudde ab coono, waaye dabuñu. Su ma nee dabuñu nag, mbooloo mi ñu àndal ñépp la ñuy wax, kenn génnu ci. Xëy na nag dañoo def ay waxtu rek yu néew ca barab yi ñu doon jéggee, waaye dari lu munta ñàkk la. Waaye lépp loo xam ni matuwaay la yoo xam ne sëriñ bi tegoon na ko ci loxol fédération bi ci njuutal sëriñ ma Jóob Jóob, mu ànd kook Abdou Aziz mi nga xam ni moom moo yor relation extérieure bi, ak délégation bi ñu àndal, taxawu nañ mbooloo yi nga xam ne la ñu àndaloon yépp diirub ñuy bàyyeekoo Sénégal, muy diggante ñaari Rosso yi, muy boobu Sénégal ak boobu Mauritanie, ba bi ñuy yegsi fii ci ak jàmm lañ fi yegsee. Kon loolu dañ koy seereel sëriñ bi ci kanamam ak kanam mbooloom yépp. Ñi ngi wax nag ci turu kuréel gu néew wa dégg, néew ci ay mbooloo ci niñ ko mën a waxe, muy kuréel goo xam ni dafa tudd Jaayante Mosquée Sarsara, nga xam ne ci groupe WhatsApp rek lañ ko ubbi ci diggante 3 at yi ñu weesu. At mi ñu nekk mooy ñetteelu at mi. Nga xam ni groupe bi, biñ ko ubbee tudde ko Jaayante Mosquée Sarsara, say numéro yi am di jàmm yi nga xam ngay jël ajouté leen ci groupe boobu. Ñu am ay sart nag yoo xam ne dañ ko cee tëral, tudde ko àllarbay Cheikh Ibra. Nga xam ne àllarba ju jot rek, képp ko xool sa téléphone xam ne àllarba ji daa jot, 200 lañ la sas nga di ko ca def. Léeg-léeg ñaar joxe, léeg-léeg ñett joxe, léeg-léeg ñeent joxe. Waaye àllarba ju jot rek daan fàttalee ñi ñu bokk liggéey bi, xamal leen ne àllarba ji kat mooy àllarbay Cheikh Ibra, 200 lañ dagaan taalibe bu nekk ci biir groupe WhatsApp bi. Ñu di ko dajale, di ko dajale. Ci at mu njëkk mi dajale ci 700 000 francs, dikk jébbal si ko sëriñ bi ngir mu jëm ci jàkk ji. Daaw ñu defati lu ni mel, dajale ko, dajale ko, dajale ko ba mu toll ci 210 500 francs. Ñu yëkkateeti ko, teg 1 million bi ci loxol sëriñ bi ak ci waa fédération bi ngir mu jëm ci jàkk ji. Ñu yëkkati 200 000 jox sëriñ bi ngir addiyee maamam. Jubluwaay bi lan bëgg ñu xam. Ren it ñu nekkaat ci loolu, di ko dajale, di ko dajale ba ren jii ñu nekk, incha Allahu, ñu fas yéene fa jébbale si waat 1 million, incha Allah. Loola nag kuréel gu ndaw gu nosu goo xam ni ci groupe WhatsApp rek lañ ko tàmbalee. Loola nag dañu cee jiital dong, waaye duñ ca dara. Ñu ànd ko mbooloo yoo xam ni ña cay dugal seeni addiya sax ñu ci bari mosuñu leen a gis, ñenn ñi xamuñu leen, waaye dañ ko ànd ak ñaari soxna yu am pëseef yoo xam ni dañ leen a ràññee fële ca Masalikul Jinaan, muy soxna Nday Ndaw ak soxna Koddu Seen, ñooy jàppale ci liggéey boobu. Loola nag sëriñ bi la ñuy sàkkuwaat rek ñaan ak di yeesal ndigal liñ ci am ci mbooloo mi. Ginnaaw kàddu yooyu rek lañ bëggoon a rotal Waaye ñu ngi jéggulu lépp, di baluwaat ak ñëpp, di bal ak ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا رب سقني جملة المطالب بلا حساب بالنبي بن غالب. بديع سخر لي كل شهر وكل يوم بالنبي بن فهري. يا خير ناصر وخير مالك، انصر وملكني بابن مالك. خبيئتي وعزتي ونضري، كونك لي فليكن بالنضر. رب للعدا وليهب جنانا بالمصطفى المختار من كنانة. جد لي بما به أنير خيمة وغيرها بمن أضاء زيمة. نج جنابي من جوار مشركة ومشرك بالمصطفى بن مدركة. بارك لي اللهم في قياسي بمن جعلته ضياء إلياسي. انصر جنابي عند سير وحضر، ولك قربني بجاه ابن مضر. تفضلا علي ربي أن أزار فيك وفي خير الورى نور نزار. هديتني يا خير هاد قد وعد، أنجزت لي الوعد بأفضل ما عد. وهبت لي فضلا إلى الجنان يرفع كلي بالنبي العدناني. بركة الصديق والفاروق جامعة المجموع والمفروق. أكرم رب العرش ذا النورين ووالد السبطين في الدارين. لبت صحابة النبي الأتقياء عليهم الرضوان مجرى الأشقياء. نفى اللعين من له حيزوم مع العدا فجندهم مهزوم. رفع أهل بدر الإسلام وزحزحوا الفجار والظلام. باء بما يسوءه الخناس وسر من له أناخ الناس. بان لنا التوحيد والفقه معا تصوف بمن عدانا قمعا. هدية الله الودود الصمد أبقى حياتي بالنبي محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sëriñ bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Nee na mi ngi nuyoo tey siyaare bu baax a baax a baax a baax mbokk taalibe yépp, tey jiital ci nuyoo bi, mi ngi jiital ci nuyoo bi alxadratu bu mu ku ñu yónni ku nekk darajaay ko ko yónni nga taxawee. Mu ne suñu mbokk yu baax yi, Sëriñ Bachiru moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Cheikh Bachiru moom Cheikh Abdul Hakim, Sëriñ Lamp moom Cheikh Mouhamadou Moussa, ñoom ñëpp ak seen soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, seen jigéen ñu tedd ñi. Sëriñ Muntaxa lañ leen di xoole ndax moo leen yabal, comme taxawaayam rek la ñu am. Sëriñ Muntaxa nag, murid bu taxawee ci kanamam, yeesal sa jaayante rek mooy dox ci diggante bi. Nee na na ngeen ko ko jottali loolu ak mbooleem nag ñi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi bég bu baax a baax a baax a baax ci jéego yi, di ci sant Yàlla bu baax. Son Excellence Monsieur l'ambassadeur bu Sénégal, nga xam ne moo ñu yilif ci wàllu àddina bi, teewal fi njiital réew ma, moom it taxawaay boobu rek la am. Moom it ñi ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xame ne donte nag warteefam la, waaye daf koo defee defin bu rafet moo matale. Nee na ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di sant daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yëpp, fédération bi nga xam ne moo leen dajale, dajale mboolee yëpp, nga xam ne kenn génnu ci, entité yëpp ñi ngi ci biir. Ndax la mu waxoon rek.
Ñépp a nekk ci biir daayira yi, waaye daayira yi ñooy représenté ñi nga xam ne ñi ngi ci yëngu-yëngu biir. Daayira yooyu nag, fédération bi leen dajale, ñi ngi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet ak liggéey boo xam ne kenn deselul dara. Di sant kuréel yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, dañu féete ca Sénégal. Ku doon lim sax da nga jum, waaye da ngay bàyyi ñi féetewoo yooyu, ñi tiim liste bi, ngir bañ a fàtte kenn. Ñoom it diirub at bi ñu ngi ci liggéey bi. Xam naa ne nag bis bi ñu def ca Masaalikul Jinaan le 23 bi weesu, nga xam ne moo doon journée de lancement bi, firndeel na loolu. Seenug ñëw firndeel na ko. Fee seenug ñëwin it firndeel na ko. Du contexte, du lenn loo xam ne nangu nañ mu taxaw suñu kanam. Ba tee ñoo ñëw, tee ñoo ànd ci benn yitte rek, mooy liggéey bu tedd bii nga xam ne moom lañu am. Moom la Son Excellence doon wax léegi ci biir waxam ne, mu ne wax ju rëy la nag bi mu ne ndamul sëriñ bi rek la. Ndamam li rek moo war a daje bii. Ndax boo ko doon liggéey, fa mu ko doon liggéeyee, kenn dooñu ca jara. Waaw. Kon nag ndam la ko ci Yàlla sama Borom jox moo waral suñ kër kër gi yépp. Tawfeex rekk la nag. Ndax fi suñu ndam li, fi suñu ndam li, ndam loolu nga xam ne ndam li ko Yàlla di fesal, doon lu yokk rek, moo ñu ci dugal ñun ñëpp, moo ñu ci xiir. Mu ne kon nag loolaa nu feeñal, ndax atteb suñu Borom nag da cee leer. Ndax boo xoolee ne moom ba tey jii taxawaayam ak ay jéegoom du ñu deñ te di ci tedd, di ci sagu, di ci siiw, di ci am barke. Ñim ko seqaloon la nag. Ña bokk ak moom. Donte nag état continuité la, donte ñi nga xam ne ñoo nekk ca état ba, buñ leen delloo woon gannaaw, won leen na ñooñu daan jëflanteek moom, ku ca bokk, ku bokk ak yow, laqatu ngay def. Wala nga nëbbatu ne kii moom bokk na ak moom dara, ndax ñaawteef. Wala nga taxaw weddi ko, dénoncé ko publiquement, ndax loola xas lay doon ca moom, ak tuuti lay doon ca moom, sag bu sàggiku lay doon. Kon nag boo xoolee atteb suñu Borom boobee dafa leer nañ. Ñun ñëpp ba tey dem Sarsara duy la ci ñun. Ku fa dem, boo fa jógee, da nga war a xam ne, da nga xam ne sa ruu duy na lu wér ba fees dell ba tey ji. Waaw. Te it safaan bi moom di safaan bi rek.
Ba ci état yi nga xam ne sax ñoo coiffé woon loolu.
Ba ci état yi nga xam ne nag ñoo coiffé woon loolu, dossier yooyu dañ koy nëbb, ndax xam nañ ne ñoo tooñoon.
Waaye seen defet it leer na.
Waaye it seen defet it leer na.
Ndamal ki Yàlla jox ndam li.
Ndamal ki Yàlla jox ndam li nag leer na. Waaw. Loolu yi nag Ay kéemaani rasulillahi alayhi salaatu wasalaam la yu ñu jeexal, yoo xam ni day mel na yoo xam ne yu ñu décalé la. Waaw. Mu ne da ngay Mu ne da ngay gis ni sax day wax ni lii ay kéemaani rasulillahi la yoo xam ne yu ñu yeesal, yu ñu yeexal la. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp, seen cadre murit de su leen a fàtte, Ansaaru Diin. Waaw. Nee na nag ñu ngi jégalu ci guddal gi, di bëggee bu baax a baax a baax nag gan ñi. Mu ne àndandoo ñu toppatoo leen bu baax a baax rek. Waaw. Mu ne day wax sax ne ñun ñi fi nekk, ku màggal si rek te jóge woo ci réew mi, wala sax ba ci biir dëkk bi, ñu jóge feneen ñëw biir Nouakchott. Ñun fédération bi suñu gan lañ. Noonu lañu war a taxawee. Nee na moom ci soññee bu baax a baax. Daanaka nag programme bi fii ci fii nga xam ne mooy exposition bi, ñu ngi nii di ko tëj. Bis bi ci mujj dañ ko ubbi woon le 12. At mu ne day gunge màggal gi. Bu suba, bu ci Yàlla àndee, ci lañ bëgg a ziyaare ji nag Sarsara ca barab ba, ngir barkeelu ca barab ba, jaamu fa Yàlla. Bu ñu jullee nag tisbaar ba noppi, ci la ñuy dellu si. Bu ñu fanaanee ba suba ga, ba ca suba ga, ca samedi ba. Mu ne cérémonie de clôture bi nga xam ne mooy am, moom lañ jàkkaarloo nii. Fi muy am, palais des congrès. Ci 3 at yii ñeent fa lañ ko daan defee. Ren nag chargé boo xam ne moom la seen emploi du temps chargé, ba bés yi nga xam ne moom la ñu war a am ca ñoom day weesu waxtu tàggoo yi. Waaye nag fa lañ jële fu méngoog moom nag, nga xam ne ñi ñoom ndongo ñoom ñoo dox lépp. Salle la boo xam ne ñoom ñoo yem. Foofee fa la ñuy defee cérémonie de clôture bi samedi bi. Mu ne xam nañ nag ñi nga xam ne ñoom ñooy organisation bi dinañ fekk daayira yi ci dal yi.
Yaakaar naa ko loo xam ne karaamati xattu yat bi, ñii ngi koy yéem ca géej ga, di ko yéem ca ànd ak nasaraan te nekkul noonu. Waaye moom nee na li mu doon bind, loolu moom la def ni kéemtaan. Ndax daal wax ne àggoon na ci bu sëppee xalima, ñeent day moom dañ moo tax mu bind bàyyi ñaan saafara. Ndax saa bu xop sëppee xalima bi ñeent day muñ naa dégg kat mu noonu la ko
Mais tu as déjà fait ici. Après, je vais recevoir ça. Je vais recevoir. Non, attends, attends, après, mets ça ici. Mets ça ici. Après. Aca, bismillah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, ku ne xam na ni yéen a ngi fii ci musée bu Sarsara, Magalu Sarsara édition 2025. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla fi yàggaat loolu ànd ak wér, waaye di ko ñaan bu baax Serigne Amdi Khady Fall, danay maam Cheikh Serigne Assane, xalifa général des Baye Fall, waaye di ko ñaanal suñu jàmbaar yi Serigne Sidi Mbacké Gànnaar ibnu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké pour Yàlla. Maquette bii ngeen jàkkaarloo ci musée bi mooy maquette bu jumaay Sarsara. Maquette bi nag boo ko gisee, Soxna Fatou Fall, suñu yaay Lamp Mame Diarra, moo ko liggéey, def ko addiya Sëriñ Tuubaa. Bërëb ba ñu jëm muy Sarsara, jumaa ji moo fa ne. Ñu ngi ñaan balay déwén Yàlla ñu inauguré ci barke Sëriñ Tuubaa, doole Maam Cheikh. Maxdara yi nga xamante ni Moo ko war a am ay jàngukaay ak ay hébergement. Bu jumaa ji noppee, incha Allahu rabbi, moom lañ fas yéene wéyalaat. Waaye architecte bi nga xamante ni moo liggéey maquette, boo demee kër Maam Jaara gi nekk Porokhane, Cheikh Mouhamadou Moussa Bassirou, magi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ñaan Yàlla suñu borom fayal ko, moo jëloon maquette kër daara Maam Jaara Porokhane, jox ko suñu yaay soxna Fatou Fall Maam Jaara. Waaye ku ne xam ne boo demee kër Maam Jaara ga nga xamante ni mboolem njabootu Serigne Touba yi, ku ne am na fa appartement. Boo ko demee soxna Fatou Fall, ku ne xam na ni maquette ba moo ko liggéey. Boo demee jàkkay Balakoos moo ko liggéey. Boo demee kër Ama Khoureychi moo ko liggéey. Waaye fii ci Sarsara, ci exposition bi nga xamante ni mi ngi fii ci Mauritanie, nga xam ne fa ñuy clôturer màggal bi muy palais de congrès, maquette bi incha Allah rabbi Serigne Sayer fii la ko fas yéene jëlee yóbbu ko ca fa nga xamante ni mooy palais de congrès. Kon ñu ngi ñaan soxna Fatou Fall ñi nga xamante ni taalibe sëñ bi la, jàmbaari sëñ bi la, liggéey ko maam Soxna Jaara la, ambassadeur maam Soxna Jaara la. Mi ngi ñaan soxna Fatou Fall mi nga xamante ni moo liggéey maquette bi nga xamante ni def ko addi Serigne Touba Yakhine TV. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yokk seen xel Serigne Touba doole maam Cheikh. Bu ngeen gisee livre yi nga xamante ni moo fi nekk, mboolem xasida Serigne Touba yi, ku fi ñëw di nga ko fekk. Sànq rek bi may dem, barki dem bi may jógee Sénégal, indi naa fi ay livre yoo xamante ni fii ci musée bu Sarsara, suñu baay, suñu sëriñ, Sëriñ Ababacar Mbow bu Cheikh bu néewu Maam si Soro Gueye, mu bind ay livre jox ñu ko Sëriñ Massamba bi mu jox ma ci ay barkeelu, may indi ko fii ci Mauritanie, exposition ko fii nga xamante ni ku fi ñëw xam ni Sëriñ Ababacar Mbow jàmbaar la, murid saadiq la, liggéey ak Sëriñ Touba la. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yokk ko moom Sëriñ Assane ku ne xam ne ni téere bu mag bi mu bind Sëriñ Touba, moom tamit ku fi ñëw ci musée bi di ko fekk. Kon Yakhine TV ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yokk seen xéewal, yàggal fi suñu xalifa soxna Saybata mi nga xamante ni mooy xalifa Muhammadu Rasulullah, mi nga xamante ni al yaqin. Ñu ngi ñaan bu baax a baax soxna Saybata, Yàlla suñu borom yàggal ko, borom haza minallah wa haza ilallah. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ku fi ni aajo Yàlla suñu borom faj, waaye ku fi ni jàngoro Yàlla ko suñu borom faj ci barke Sëriñ Tuubaa. Bala ñuy tëj liggéey bi, l'homme de année muy Ibrahima Mbaye mi nga xamante ni sunu xarit la, weeru koor wi ku ne xam ne loolu ñu naan loolu ñu def TikTok, ñu def ay live di soññ murid di ndigal li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon maam si 1916, murid di jox ko 13 millions, noonu 13 millions 800, mu indil ko sunu sëriñ, sunu yaakaar, Sëriñ Amdi Khady Fall, noonu lañu maam si Baye Fall yëpp di jóge ci loolu. Kon ñu ñaan Yàlla suñu borom yokk seen xéewal, tabaski gi mi ngi ñëw, ndigal li jëm na nga soññee ci màggal gi nga xamante ni tudd nañ ko Cheikh Mouhamadou Bassirou, nga xam ne ànd ak sama maam Marème moom Serigne Fallou moom Serigne Mouhamadou Mourtada. Waaye Serigne Fallou Mourtada ndeyam Soxna Bousso Fall moom Cheikh Mouhamadou Moussa Fall lañ dénk Cheikh Mouhamadou Mourtada, mu am ci Serigne Fallou Mourtada. Mi ngi ñaan Yàlla suñu yàggal ko. Waaye soxna maam Marème mu moom soxna Bintu Fall moom Serigne Mourtada mi nga xamante ni mooy taawu Serigne Mbacke Khary Diop, mu def seen Maxtaar Diop mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Ibrahima, yan kàddu ngay wax ci màggal bi édition 2025?
Liggéey bi sëriñ bi doon liggéey moom mat na, ñun taalibe yi rek ñoo ci des. Waaye ndokk ba fi sëriñ bi bàyyee taalibe yoo xamante ni li fi sëriñ bi bàyyi mën na ko seen ndax mel na ni bi ñu déparé Sénégal ba jëm si fii nga xamante ne mooy Mauritanie, naar yëpp bëgg nañu ci ni nu taxawoo mboorum Serigne Touba, ndax xam nañ ne nii nu taxawoo mboorum Serigne Touba de, ñoom bu doon ñoom mënuñu, keneen ku dul njabootu Serigne Touba get mënoo ko, ndax foo nga xamante ni mën naa dina mat ay junni kilomètre nga déplacé wu xiif mar ñëw ngir liggéeyal Serigne Touba, dama ne jar na ko. Ndax Serigne Touba bi nga xamante ni jëlee na ko Sénégal di ko indi Gànnaar, léeg-léeg dañ koy waral ci kaw gëléem bi, léeg-léeg ñu wàcc ko mu dox, waaye sëriñ bi gëñul mboolem loo xamante ni daal sëriñ bi dana ko def ba nga xam ne sëriñ bi yokkal na, sëriñ bi def. Tubaab bi nee nan li leen gën a loon a jaaxal mooy lan moo tax Serigne Touba dina may moo lekk, lan moo tax Serigne Touba dina may moo naan. Waaye soxna Mame Marème li muy wax rek, nee na sëriñ bi nee na saa bu ubbee kamil bi di jàng leeru alxuraan googu day dugg ci moom ba nga xamante ni bu xiifoon day daal di regg, su maroon it day daal di mandi. Waaye mel na fii nga xamante ni mooy Sarsara daal ñoo ngi koy waajal incha Allahu rabbi, fas dafaa dem ngir topp mboorum Serigne Touba. Waaye ku fa dem da nga xam ni Serigne Touba amul morom fii ci àdduna, waaye amul morom ci àllaaxira dañu jëm. Ndax boo ñëwee fi nga xamante ni fa la ko Rasulullah fekk, yëkkati mu may wérdul maxfuus mi ne léegi jox ko ko, suuf sëpp daa ñuul, waaye suuf see na mu weexee loola war naa yëm gaa ñëpp. Waaye nag fi Serigne Touba daan jëlee ndox mu mu jàppoo te amutub teen, amutub dégg, waaye nee nañ Serigne bi bu musaana ñëw day gëdd ndox mi ndax mu ball Serigne Touba jàpp. Te boo demee da nga gis ne mboorum Serigne bi loolu rek la na amoon kàddu yu ñu yëkkati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yakhine TV, loo si wax?
Télé bi soxna Say Bada bi nga xamante ne mooy xalifa Cheikh Abdoulaye Yakhine moo leen fi yabal ñuy topp màggal bi, soññal murid yi ñuy abonné tey partagé.
Waaw, murid yi li leen wax rek mooy Yakhine TV moom, ku xam Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop, su ne la Yakhine TV rek war ngaa mën a partagé, war ngaa mën a sem, war ngaa mën a abonné, ndax Cheikh Abdoulaye Yakhine de day loo xamante ni Serigne Touba moo ko faggul Cheikh Rafal. Ndax keroog bi Cheikh Rafal jébbalu Serigne Touba, Serigne bi da koo xamal ni ko nii nga def ci man, suñu borom dana la may koo xamante ni noonu nga def ci moom. Keroog bi nga xam ne Cheikh Abdoulaye Yakhine jóge na Ardo Ijaas dem di wëri Cheikh Ibrahima Fall, wax na ni Cheikh Abdoulaye Yakhine keroog moo waroon noonu toog xilaafa fa mu dëkk, waaye Abdoulaye Bayam Amina Yam te nanu xam ne Cheikh Abdoulaye Yakhine amul takk ndeer, weñ du ko tong. Te nee na keroog bi ma jóge Ardo Ijaas di wëri Cheikh Rafal, tànk bu ma dog dinaa xam ne kii diw la, doomi diw ak diw, waxtu sàng la war a faatu, moom Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop. Kon nag soxna Say Bada daal ñoo ngi ko ñaanal loolu daan ko wér.
Jërëjëf Serigne.